Nag ci sunu émission bi nga xamante ni moom la ñuy def tous les vendredis, muy Xawaare Kër Laty Faye. Xawaare Kër Laty Faye nag, soo ko déggee, artiste bi nga xamante ni moo koy présenté muy Assane Faye, ci Kër Laty Faye la bokk. Le PDG Ira TV ci Kër Laty Faye la bokk. Kii ñu invité tey tamit muy Modou Diagne, di ndaanaan bu mag jóge ba Yëmbal, moom it ci Kër Laty Faye la bokk. Kan daal duñu def lu dul rek bàyyi en attendant Modou Diagne mu nuyoo, ñu doog a nag def présentation bi. Mamadou Diagne.
Asalaamaaleykum. Waaw, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, di leen bëggee, di bëggee àdduna gépp. Waaw, ci émission bi ñoom invité, muy émission Kër Laty Faye, muy émission boo xam ni ndaanaan yi war nañ cee gis seen bopp. Waaw, di bëggee àdduna gépp, di nuyu ñëpp nag, di ñaan Yàlla jàmm ci réew mi, àdduna gépp ma leen di ñaanal jàmm.
Jërëjëf Diagne. Kan loo ñuy may rek en attendant ñu xaaraale musiciens yi ñu ñëw. Mamadou, yow la ñuy déglu.
Bila Yàlla doy na ma, Yonent bi doy na ma, Bamba doy na ma, Seex Ibra doy na ma, Usmaan Mbakke baayu Moodu Kara, Maam Jaara, Jaara e way Jaara. Moodu Mbakke ca Tuuba, soxna Jaaray waajuram. Waaye dama lay woo ku say bañ di seede léegi sa jikko ñaaw, say say lu ñaaw lay xool. Boo demee bay tànn waay, du tànnal ki mat waay. Sama waaje, sama waaji mat na waay. Yàlla doy na ma, Yonent bi doy na ma, Bamba doy na ma, Seex Ibra doy na ma, Usmaan Mbàkke mooy baayu Moodu Kara, Maam Jaara, Jaara e way Jaara. Moodu Mbàkke ca Tuuba, soxna Jaara waajuram.
Bu la Yàlla mayee daal, bu la Yàlla mayee na nga góorgóorlu.
Bu la Yàlla mayee, waaw waaw, bu la Yàlla mayee na nga góorgóorlu.
Bu la Yàlla mayee daal, bu la Yàlla mayee na nga góorgóorlu.
Bu la Yàlla mayee, ah waaw, bu la Yàlla mayee kon na nga góorgóorlu.
Ah, bu la Yàlla mayee daal, bu la Yàlla mayee na nga góorgóorlu.
Yàlla doy na ma, Yonent bi doy na ma, Bamba doy na ma, Cheikh Ibra doy na ma, Ousmane Mbacké mooy baayu Modou Kara, Maam Jaara, Jaara e way Jaara. So Modou Mbacké ca Tuuba, soxna Jaaray waajuram.
Bu la Yàlla mayee daal, bu la Yàlla mayee na nga góorgóorlu.
Ku mel ni kii jar naa yërëm, jar naa yërëm, jar naa yërëm. Yow ku mel ni kii jar naa yërëm.
Ah, jar naa yaram, jar naa yaram.
Yarul yaatul, du yeete jule,
du yeete jule, du yeete jule.
Boo gisee ku mel ni joojo ne di war góorloo, bu la Yàlla maye, waaw waaw.
Bu la Yàlla mayee na nga góorgóorlu.
Waaye ma dem sëñ Bamba, Moodu Bamba Tuuba, Moodu Bamba Tuuba, jagal nañu suñu digganteeg seytaane ba mënatuñoo seen.
Ndeysaan.
Waaye maam daana ma wax naan lebal as gor moo gën nga lebal gi ne ba saay saay. Waaye ku say bañ di seede léegi sa jikko ñaaw. Yow Yàlla doy na ma, Yonent bi doy na ma, Bamba doy na ma, Cheikh Ibra doy na ma, Ousmane Mbacké mooy bayu Moodu Kara, Maam Jaara, Jaara ey way Jaara. Moodu Mbacké ca Tuuba, soxna Jaara waajuram. Bu la Yàlla maye, waaw waaw, bu la Yàlla maye na nga góorgóorlu.
Jërëjëf Diagne. Diagne bokk ci askanu ngéwal gi ñu naan njukki. Soo déggee ngéwal naan njukki ala badool la, kii moo tax ñu naan njukki ala badool la. Modou Diagne nag, xëy na Sénégal ñi ko xamul bariwuñu. Kan mooy Modou Diagne? Modou Diagne mooy jarbaatu Assane Mboup. Kii toog nii tey, soxna si wax Ajatu Aram Mboup moo ko jur, di taawu yaay Ndey Muur Fay, yaayu Assane Mboup. Kii toog nii tey moo yaayam ak Assane Mboup a bokk ndey baay. Kii toog nii tey moo njëkk a dugal Assane Mboup ci way, donte nag Assane nijaayam la, Assane nijaayam la, waaye moo ko njëkk a wax Assane defel nii. Moom Modou Diagne mi toog. Kii toog nii tey ndaanaan la boo xamante ni Macha Allah, jàng na way ba mu ko waree jàng, dund na ci way loo xamante ni Sénégal nag li grand sale bi di wax naan ñi ci tuus bi ñoo dàq football ñi ci terrain bi. Kii toog nii tey nekkul artiste bu ndaw, il a duré dans la musique. Kii toog nii tey, man Assane Faye xam naa kan moo toog, muy Modou Diagne di jarbaatu Assane Mboup. Te nag ku ni Assane Mboup defe naa way ci Assane la dëppe. Kan Mamadou boo wayee war ngaa way, sooyul war ngaa way. Kontaan nañ ci yow tey. Dañuy may deuxième morceau rek en attendant ñu dog noo ko dem régie nag, bàyyi ak waa régie may am ñu deuxième morceau ndax fi nga jëm nooy na, fi ñu téye neex na trop.
Boo demee bay tànn waay nga la tànnal kii matuwaay, kon booy waayoo na nga waayoo kii matuwaay.
Ah boy waayo del waayo ki matuwaay.
Nana boo demee bay tànn waay nga la tànnal kii matuwaay, booy waayoo na nga waayoo kii matuwaay.
Ay waay boy waayo del waayo ki matuwaay.
E waay sama waa ji ma Yàlla boole loon damay lux mboot man di ma xamal te bu génnee damay wéer jooju waay de sib naa ko.
Di la xamal. Ay waay boy waayo del waayo ki matuwaay.
Waaye man de sama del dama lay jiin waayo waayo waay ba xamel sa waay ràññee sa waay moo gën ki ngay àndal ba déwén ànd dig na leen.
Ah
Sama waa ji ma Yàlla boole loon daf may lux mboot man di ma xamal te bu génnee damay weer jooju waay de sib naa ko.
di la xamal dalay weer. Waaw waaw boy waayo del waayo ki matuwaay.
Waaye man ni émission la ti fay jika Yaasin maa joojo ma neexaan mbaay moom la
Ah
Waay
bale boomoon caalum yare ne di neex lay arde suuf.
am na ñaari junni Modou.
waaw waaw.
Waaye dama lay woo askanu ngewel neex, waaye bi lay géer a bari man xam ngeen ni
Ndeysaan.
Xam ngeen ni walla ne
ngewel la neex. E waaye géer a bari man xam ngeen ni ngewel la neex.
bari man xam ngeen ni
Mooy waayoo na nga waayoo kii mat waaye.
waayo bilaay boy waayo del waayo ki matuwaay.
Waaye ma ne way yeete mbaa muy digle mbaa mu doon cosaan.
Ndeysaan.
Waaye ñun dañuy artiste di way war a way Yàlla may ñuy bégale di xalaat di wax lu ñu xam ñu moo xam sun boy waayoo na nga waayoo kii mat waay, boy waayoo na nga waayoo kii mat waay.
Yàlla may ñu ñuy bégale di wax lu ñu xam yaa ñu xam sunu cër. Ah boy waayo del waayo ki matuwaay.
Waaye xanaa xamoo maam daana ma wax naan lebal as gor moo gën nga lebal gi ne mbaa saay saay.
Ah lu ko waral
Waay
Waaye bu dul woon ak pexem noonu ñu ne ànd ada yëppay
kanaada yëppay neex
neex.
ràññeel sa waay xamee sa waay di wax ak moom
Ndeysaan.
di wax ak moom.
looy bañ ñu xamal la ko bu ko waxtaanee ba mu siiw kon booy waayoo na nga waayoo kii mat waaye.
Ah moo du boy waayo del waayo ki matuwaay.
Waaye léegi xarit jafe na lool,
Ah
Ndeysaan.
dangay ànd ak sa waay ba ñëpp xam la ak moom mu xëy bala.
mu dem
Ndeysaan.
Waaye muñal bisam dina ñëw te kenn du xëy
ah
Ndeysaan.
ñu ne bisu dimanche lay doon ñëpp teewe ko.
teewe ko.
Booy waayoo na nga waayoo kii mat waaye.
Moo du boy waayo del waayo ki matuwaay.
Yow waaye ne leen waayoo waay del waayoo kii mat waaye.
Billaay waayo waay del waayo ki matuwaay.
Del waayoo kii mat waaye.
Ah, neex na waaye.
Ah la directrice des programmes Aram Fall, xanaa nag kontaan nga ci Modou Diagne.
Macha Allah,
La directrice des programmes, xanaa Modou Diagne kenn du la ko nettali, kenn du la wax kuy Modou Diagne.
macha Allah.
La wax ci Modou.
Waaw Assane, xanaa ñu nuyaat ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan saa su nekk rek di bëggee IRA TV, ñu leen di kontaanee saa su nekk, di leen bëggee, di wax ne Modou Diagne daal macha Allah delloowaat na ndaa ca mbàttuma. Dafay am solo ndax xam naa ni bu ñu ñëwaatee tuuti dina gën a way sénégalais yi daal di bég, téléspectateurs yi daal di bég, ñi nga xam ne ñoo safee IRA TV dañuy daal di bég. Modou Diagne tey damaa feebaroon waaye yee nga sama yaram bi yëngatu na nag, xam naa maa ngi ñëw.
Ndeysaan, jërëjëf Diagne. Xanaa rek ñu laaj suma nijaay Mamadou Pen mi nga xamante ni moom daa daan la boo xamante ni wax dëgg Yàlla kenn du ko nax ci ay way, ndax moom ci boppam waykat la.
Te dina am bés ñu invité ko fii xawaare Kër Laty Faye, moom mu wane boppam. Sama nijaay, noo gisee Modou Diagne?
Man kay dama man dafa commencé woy, sama baat bi mel na ku am grain. Mu woyaat benn deuxième chanson, sama baat bi grain yi wàññeeku. Mu woyaatu troisième rek ma yuuxu.
Waaw.
Parce que gamme bi mu woy, man dafa di gamme bu ma neex sax, harmonie bi.
Ndeysaan.
Xam nga harmonie woykat dafa bare.
Dafa bari.
Mais harmonie bi mu woyee dafa di meilleure harmonie traditionnelle.
Waaw. Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw.
Da nga ñàkk ñaan.
Harmonie musicale am na, mais harmonie traditionnelle la woy.
Dafa am. Walaay wax nga dëgg, walaay wax nga dëgg.
Si la woy.
Waaw, day ndaanaan nag.
Si baat waaw, si la woy.
Jërëjëf.
Loolu moo tax mu neex ma trop, te man ku nekk xam na ni waa traditionnel yi si ñoom laa man géer laa, mais lu tax may woy Njaga Mbay.
Ndaanaan nga. Waaw. Waaw. Ndeysaan.
Li ma taxaw di woy, Njaga Mbay si la bokk.
Ndeysaan, ndeysaan.
Njaga Mbay.
Jërëjëf sama nijaay.
Man dama daan toog di ko déglu muy way, may yàggaayu ba yàgg ma koy jéem a jàng di woy ba mujj rek ma surux si woy.
Ndeysaan. Jërëjëf sama nijaay, loolu boo ko waxee war nañ ko mën a dégg. Altine Sow, xanaa kontaan nga ci Modou Diagne? Dafa mel yaa ngi doog a gis Modou Diagne xanaa.
Waa asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp, nuyu sama waa plateau, di am kontaan bu baax a baax a baax. Waaw, Modou Diagne maa ngi koy soog a gis tey, waaye macha allah, ku am dégg-dégg déglu li mu wax xam nga ne wax na lu am solo. Te lu jar a bàyyi xel la nag, woyam bii lu jar a bàyyi xel la.
Dëgg la. Ah, del waayoo.
Waaw, del waaye daal lu jar a bàyyi xel la.
Waayoo ci matuwaay.
Waaw, maa ngi gis soxna Aram moom xaw naa moom yëngatu bu baax a baax te neen daa xaw a jagari, te xam nga ne woy moom buy wéral ko feebar, macha allah, am na njariñ. En tout cas wax ji jar naa bàyyi xel daal, macha allah.
Walaay wax nga dëgg. Sow Poulo, xam nga ne tey jii soo gisee Aram yëngatu, du ma leen fàtte di wax ne nag kii moo tax ma xam Aram Fall, Modou Diagne mi, pour mu leer.
Oh, ndeysaan.
Parce que su may liggéey ak président, Aram moo ko waral, mais Modou Diagne moo ma présenté Aram Fall. Moom laa àndal, ñu ne ma, mu ne ma nañ dem seeti som benn jigéen, man ko kan la, mu ne ma Aram Fall.
Ndeysaan. Oh,
Te boobaak léegi def na 20 ans
Macha allah.
ndeysaan.
te dara ñaawul. Kan Modou Diagne su ñëwee war naa ñëw ci émission bi, su ñëwul war naa ñëw. Te li dafa am lu mu bokk ak président aussi. Mu leer.
Macha allah.
Mais Marème, xanaa kontaan nga ci Modou Diagne?
Yée, damaa kontaan. Waaw, maa ngi nuyu waa plateau bi tey moom kontaan nañu Assane, waaye nuyu sama sëriñ Cheikh Al Baxé dawali chi bi, doomu Saddu chi bi, doomu Soxna Isa. Maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax a baax, di kontaan trop ci plateau bi, nuyu ñëpp, ziar ñëpp. Mu jaañ nag man maa ngi koy doog a gis, maa ngi koy doog a gis, mais lii mu def nii, ah, dugg na ci xol yi, te lii mu woy nii dafa jara bàyyi xel.
Ndeysaan. Jarbaat Assane Mbuub la.
Li mu woy dafa woy woy bu am solo, mais nañ ko bàyyi ba ci kanam rek ñu xool.
Jërëjëf Dieng. Ah, Babacar Mbaye Thiaw.
Waaw.
Mbaye, xanaa kontaan nga ci Modou Diagne?
Laa ilaaha illallaah.
Waaw, maa ngi nuyu waa plateau bi, di nuyu Modiagne, du nuyu Sénégal yëpp.
Waaw, boobu ma
Modiagne li mu way message la. Message lu ñuy way message la, dégg-dégg moo koy xam.
Ndeysaan.
Ku dégg-dëgg mooy xam lu mu way nii. Bul waayoo sa waay, loolu message la. Daf ko war a génn nag, teg ko ci marché bi, nit ñi mën ko déglu.
Wax nga dëgg, wala wax na dëgg.
Macha allah, macha allah, macha allah.
Waaw, xam nga nag way bu diglewul yeetewul nekkul way naxaate la. Te Modou Diagne nekkul n'importe qui. Ah, man jeté ma ko ay fleur parce que yàgg naa ci musique te gis naa artiste bu nekk. Modou Diagne dafa sonn ci art. Modou Diagne dafa tarbiyu. Modou Diagne dafa dund art, xam luy art, fekk art lu baree bari ci art. Modou Assane Mbuub mi tey nga xamante ni Sénégal xam nañ ko, ginnaaw Yàlla moom mii di jarbaatam moo ko branché. Te loolu wax dëgg Yàlla, lu waaye soxor soxor yi war nga ko mën a wax. Kan nag Modou Diagne ñu ngi lay encouragé, dañuy bàyyi dem régie.
xam nga avant ngay dem rési, xam nga lu ma fàttali si Modou Diagne li muy def nii.
Ah. Ah.
Daan naa déglu ñaari nit muy Sekk Jaag ak Maar,
Ndeysaan.
comme moom, comme loolu la ma fàttali.
Moom la fàttali.
Ñaar la ñu nekkoon, mais lu mel nii rek la ñu doon way ñoom.
Ndeysaan, dëgg la.
Sekk Jaag ak Maar.
Maar.
Waaw, ñu yore bongo comme ni mu yor way si bongo da mu ngi mel ne ku yore guitare di woy, dafa lu jafe ngu noonu, lu jafe moom lay woy nii. Moo tax fi mu nekk nii waykat dëgg moo man loolu.